Mais Mazib et Ami, mais nice couple, mais couple bi dafa nice sax. Ah, franchement man moom couple bi man moom quoi nice na si man. Xaw ma nag nice na si yéen, xaw ma. Mazib ak Ami moom gars yi fu mu nekkee couple boobu nice na vraiment quoi. Mais mbëggeel tamit yéeme na. Non, man moom ku ma waxoon Mazib ak Ami dina dem a dem a dem ba commencé waat nekkaat nànk-nànk nii, man duma ko gëm quoi. Mais nag mbëggeel moo mel noonu. Nit ki moom soo xasee ba nekk moom ba nekk ak moom, bu dee benn fan sax su nga nekk moom, après ngeen bàyyante, yàgg yàgg di ngeen mës a nekkaat quoi. Mbëggeel moo mel noonu, nit ki nga fàtte ko à fini moo dul yomb quoi. Waaw, mais nag Marika moom daa mel ni comprendre na, Marika daa mel ni comprendre na. Mais nag su koy wax Mazib, Mazib danaan ko nii ak nii, nii ak nii. Mais Marika comprendre na Mazib mi moo ko Ami dañoo commencé waat quoi. Waaw, mais Marika moom ni mu war a def ren kese la, mooy mu gérer côté ba mu baax. Waaw, moom su gérer côté moom ah waaye du am defet. Mais nag su fi nekkee di jéem a fon yi, ah, dinaa leen wax benn affaire de, Ami mi ma gis day këf Mazib dem yoonam quoi. Marika moom na fi bañ a nekk di yoxe yoxe rek, sinon Ami këf Mazib dem yoonam. Waaw, ñoom ñaar seen diggante moom jamono ji Ami kontaan na, Mazib kontaan na. Li ma leen mën a wax daal, mi ngi commencé neexaat.